Ousmane Sonko. May wax ak yow personnellement, man Ousmane Sonko, man xàmmeetuma ko.
Ndax lan?
Waaw, dëgg rek laay wax, te Yàlla rek a tax, man du ma tricher.
Lu tax xàmmeetoo ko? Lu mu def?
Macha Allah, alhamdulilah, très sincère. Xam nga ma la, man du ma mus a jàkkaarloo doomu aadama di sëgg di ruus, jamais de la vie. Xam nga ma la, waaw, je regarde droit dans les yeux parce que je dis la vérité, je suis véridique et sincère. Macha Allah, alhamdulilah. Xam nga ma la, te yéene néeg la borom ma fay fanaan. Lépp lu ma munti yéene doomu aadama balaay dara sax, man Yàlla naa si jiitu. Xam nga la, moo tax di nga gis sax yenn saa Yàlla di ma nattu su may def vidéo di dénoncer intérêt général Sénégal, di taf ay criminels fonciers ak financiers seen ay photo, doon leen dénoncer ndax ay scandale yu ñu def, sàcc alalu Sénégal ay milliards. Doon nga gis Yàlla di ma nattu, ñu dugal ma kaso. Xam nga loolu yëpp maanaam jàngat la. Yàlla daf may jàngal ne ma maanaam yow lii du sa cër, du maanaam sa warugal. Xam nga, parce que maanaam yow loo yéene nit rek, yow yaa ko siy jiitu. Xam nga, moo tax man lu baax rek laa yéene nit. Xam nga, loolu dañ ko doon def maanaam en tant que lanceur d'alerte, parce que dañ foogoon ni Sénégal bu amee dëgg, ku ñu taf sa photo dénoncé la, askan mi ñëpp xam ne yow sàcc nga, yoon dafa war a def maanaam woo la, ubbi sa dossier yi nga la épinglé. Xam nga ma la, nangu alalu Sénégal bi nga sàcc ba pare yóbbu la si kaso yi. Xam nga, mais comme Sénégal amagul dëgg nax, man tey si tey loolu laa lay wax ak yow, maanaam Ousmane Sonko 2021, bien avant 2021 sax man gëm naa ko, parce que législative 2017 yi man moom laa voteel.
Kon gëmatoo ko?
Non, déglul rek, maa ngi ñëw foofu bu baax. Xam nga la, xam nga maa wolof danaan buur aayul dagg yee aay. Moo tax may la xàmmeetuma ko. Xam nga, parce que tey si tey maam kilifa warul nekk benn nopp, loolu baaxul. Kilifa du nekk benn nopp, loolu baaxul. Maam yow tey say nit ki li mu lay wan, yow jàppee ko loolu. Seytaane yi dañoo bëri te nit yi dañ soxor. Xam nga la, te malheureusement Ousmane Sonko dafa bëri maanaam ay vampire, ay nit yu soxor yoo xam ne ñoo ko yéene woon dee. Biñ koy jàpp laa lay wax, barki Démo Ndiaye daaw géej ñoo kontaan di jubilé, barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñoo xam ne fi ñu nekk nii, même temps Macky Sall ñu ngi fa woon di noos. Est-ce que ay dégg? Ñooñu ñoo ko wër. Maanaam tey si tey ñooñu maanaam booy xool ñun nit ñu bañee woon démb, jàppee ñu maanaam ay noon, yéene ñu kaso, yéene ñu dee. Tey tamit dara changé wul. Tey nañ ñu gën a yéene maanaam kaso. Moo tax ñun bu ñuy jàppee kaso sax ñoom dañuy jubilé kontaan. Xam nga wala ñooñu ñoo wër Ousmane Sonko ba léegi. Xam nga wala moo tax Sonko kenn mënu ko gis, kenn mënu ko jot. Man Ousmane Sonko bind naa ko ñaari yoon. Yow nga foog ni man Ousmane Sonko lu ma daj pour moom 2021 ma teg si bakkan ne kii Khalifa Sall, Karim Wade ni ngi leen def noonu nañ ko bëgg def, ma génn si mbedd yi di xeex. Saa waay, man lu ma daj rek 2021, barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lu ma génnee sama maaning si ay wàllu essence ak vinaigre ak yeneen ak yeneen. Xam lu ma la, loolu rek laa lay wax nii. Xoolal, su ma ko defoon si man, investir ko maanaam sama business, barki Seydina Muhammad, heure bii nii laa lay wax nii xëy na multimillionnaire laa. Xam lu ma la, voilà. Mais malheureusement gars, lu ñu daj yëpp gars di xeex ndax Ousmane Sonko, internet du fen. Demal Facebook nga xool sama page Facebook 2021 saa bi muy naqari ba gars yi créé ay affaire de nervi yooyu noonu, xam nga, di génn duñu menacé, ñu teg si bakkan jaamaarloo ñoom. Xam lu ma la, ay punkalu maamu jëmm saa waay ñu nekk si mbedd yi di bagaar ak ñoom. Xam lu ma la, daj si lu metti. Sonko ñun ñoo ko protéger 2021, barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñoo ko sécuriser, ah ñoo ko maanaam protéger ba kenn sacrifié wu ko, parce que ñun ñoo doon dem. Xoolal, Medina nañ ko tàmbalee, du gis ngeen 2021 Medina saa waa ji, Medina nañ ko tàmbalee, dañuy jógee Medina xoolal di wàcc. Bu ñu demee Gueule Tapée ba pare dañuy wàcc Fass bi, après Colobane, ñëw dugg si gaan ay Grand Dakar, ñaari tali, Sicap, VDN, fépp fu ñu dugg laa lay wax nii. Xoola, bu fekkente ni maanaam circulation baa ngi daw vite fait, dañuy ñëw gaare suñuy engin, barre yoon yi, booy koñ yi génn, ñu yëngal, ñu jóge fa taal suñuy engin dem yeneen i koñ. Xam lu ma la, noonu nañ ko tàmbalee di xeex, di xeex saawaay man la sumuwaay. Ñun ñoo taxoon ñu tere moto yi. Li may wax nii saa yi ñoom xam nañ ko bu baax, parce que Sénégal fii renseignements généraux yi changé wuñu. Xam lu ma la, 2021 démb kase la. Internet du fen nee la, boo demee internet saa yi di nga gisal sa bopp yu bëri yoo xam ni man sama page Facebook direct laa ko doon def. Xam lu ma la, mais yow Sonko lu ñu daj pour moom yëpp, ah ba 2023 saa yi am ay proposition yu dul jeex. Saa yi wax tey la neex, sama téléphone mun naa la tegal, mais ma ñëw ay vidéo yu dul jeex yoo xam ni Sonko bi nga ko jàppee tas Pastef, ñu bëri dañ kontaan laa lay wax nii di jubilé si ñi nga xam ni tey maanaam ñi ngi koy wër. Xam nga, am ñu bëri ñoo xam ni tey ñii ay ministre nañ, ay DG, ay wareefa, dañoo fayoon seen téléphone, ñii daw Ñii ñu ngi woon si kaso yi. Xam lu ma la, ñun jamono boobu nañ doon wër tamit di génn si plateau yi di dénoncer naan Sonko par la force dañ ko war a libérer. Xam lu ma la, daj si lu ne saa ñu am ay privilèges yu dul jeex, lépp ñu bañ. Man maa sama ay grand yoo xamante grand yu bëri yoo xam ne ku si nekk daf ma doon sonal huit naan maa xama ñii jaruñu ko, politicien si say neuf Sonko doo gis doomam di si xeex. Xam lu ma la, lu ne ñu waxoo pour léegi maanaam ma dem ñu jox ma ay millions ma ànd ak Macky Sall wala ma jàppale Macky Sall. Xam lu ma la, lépp saa yi ma bañ ne gaan xoola ñun Sonko nañ àndal te Sénégal nañ àndal. Xam nga loolu yëpp ñu daj ko, mais tey si tey loolu dëgg la, ñun buñ ko defee dañuy def te Yàlla rek a tax pour intérêt général Sénégal. Mais dafa ñaaw laa lay wax, ñi nga xamante nii maanaam Sonko démb bi ñu ko bëggee gis mun naa xëy benn bés nii man Sonko la preuve première fois bi ma doon toog ak moom këram dama julli géey ba pare di wér du noonu tuuti, paa bi na ma maay dem kër Sonko esam nii ma ne ko tey dama lay topp vite fait noonu programmé wu ma ko sax, maanaam diggante benn 10 minutes rek maay dem këram. Xam lu ma la vite fait ma génnee samay dàll takk samay dàll ànd ak paa bi dem. Gis nga gis ko maanaam démb ni mu yombee woon. Tey lu ma gën a naqadi ñi nga xam ne ñoo ko yéene woon dee ñu koy jàpp kaso ñu kontaan di jubilé, ñooñu fi nga ko bëggee gis-gis ko esam naa nii maanaam te maanaam ñun pour ñu gis ko léegi maanaam gan di problème la.
Mais est-ce que Khalifa tamit yaa ngi non.
Xam lu ma la léegi yow loolu nga foog loolu lan lay nirool ba pare yow saa ay yow ñoo xamante ñoo ñëw di la jaxase yow saa ay lu munti xew man bàyyi lépp maanaam boo ñëwee naan maa diw lii diw nangam diw nangam bàyyi ba gis ko si man wala ba ma wan
Mais
Mais Khalifa, démb ak tey bokkul de.
la ko parce que fii maam seetaane waxul dëgg mais yàq na xel.
est-ce que tamit démb ak tey ñoo bokk ñu doon xeex ñëpp bu ñëpp parewee pour gis Ousmane Sonko tamit en tant que premier ministre, est-ce que tamit donc protocole am sax maye na ko?
Waaye dama ni bokkul, bokkul.
Waaw, donc oui,
Xam lu ma la bokkul. Am ñoo xam ne fi nga ko bëggee gis war nañ ko mën a gis. Xam lu ma la waaw.
mais ñu xeex ñëpp bu nga bëggee gis dina yéeme de.
Non, waxuma ñu xeex ñëpp bu ñu ko bëggee gis, waxuma loolu.
Ah, parce que yow kat yaa ngi da nga xeex parce que da nga ko war a gis kon comme ni nga ko daan gisee.
Waaw, parce que xam lu tax am ñoo xam ni xeexuñu daj ñu si dara.
Donc man tamit par exemple su ma xeexee su ma ko war a gis.
Am ñoo xam ni sax ay noonam nañu woon démb te fi nga ko bëggee gis gis ko.
Oui, waaw, mais lan moo tax ñu koy gis? Est-ce que tamit
Man xam naa ñu dul jeex ñoo xam ni Sonko recevoir na leen. Nee la man maa information maa renseignement.
ñan la Sonko recevoir? Ñan la Sonko recevoir?
Yow Babacar Ngom Sedima xaw ma Sonko recevoir ko. Loolu laa la mënee limal ñu dul jeex.
Ci lan la ko recevoir? Mais aussi tamit ci lan la ko recevoir? Est-ce que tamit du liggéey?
Oh, dama ni la lépp nu mu munti demee ñun ñëpp ay doomu Sénégal nañ.
Babacar Ngom entrepreneur la. Babacar Ngom day participer ci développement Sénégal.
Waaw,
Bu ko recevoir jàpp naa ne pour ñu waxtaan ci wàllum entrepreneuriat.
man du ma participer man pour développement Sénégal wala nag ma xeeb.
Non, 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 mais waxee foofu, mais waxee foofu, mais Khalifa, xeebu ma la, xeebu ma la.
Waaw, bu la neexee nga xeeb ma, bu la neexee nga xeeb ma, mais man xoola président bu munti doon laa lay wax ak premier ministre bu munti doon ak kilifa bu munti doon, su ma toogee ak yow mun naa la apporter loo xamante ni yow maanaam xalaatoo ko woon sax sa dund.
Non, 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 xeebu ma la. Non, non, d'accord, mais là donc mais Khalifa là non non non, ci lan nga koy apporter?
Non, loolu yow man du ma la ko wax.
Non, Babacar Ngom, non, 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 boo tëkkalee loolu, c'est pas la même chose, c'est pas la même chose, c'est pas la même chose.
Loolu yow tey see dégg lu ma la yow mun nga ma xeeb, mun nga ma xeeb nga jël Babacar Ngom teg ko foo xamante ni ah waaw, mais xëy na lool la, xëy na lool la, mais dama ni la Babacar Ngom Sedima saa waay ñun fàttewuñu démb Ndingler Ndingler comme démb si ñun.
Non, xeebu ma la. Non, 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 xeebu ma la, mais du question de xeeb. Waaw, d'accord, d'accord,
Xam lu ma la Ndingler comme démb si ñun.
oui, mais Khalifa, xeebuñu la, mais foofu tamit foog ñu leeral ko quoi. Sonko bu fekkee dafa recevoir Babacar Ngom, àndul woon ak moom.
Xam fan laay wax ak yow. Sonko dëgg la, c'est le chef du gouvernement, amul jot.
Mais Badara, Badara, Badara,
Li may wax yëpp dëgg la. Non, wuy ma, li may wax
Oui,
Badara,
yëpp dëgg la.
oui,
Bon, li ngay wax d'accord naa si.
s'il vous plaît. Khalifa,
oui, d'accord, oui,
Maam li muy wax moom man d'accord naa si.
xam nga waaw, bu ñu bëggee waxtaan bu neex ak ñi nga xam dañuy bàyyi xel ba bu ñu koy
Waaw, li muy wax moom man
oui.
déglu mu amal leen tuuti njëriñ, waaw, dañuy dégloonte.
moom li muy wax man d'accord naa si. Man gisoo man xam nga dëgg dafa neex.
Non, bu wax dama la xeeb nag Khalifa nag, ah, bàyyil yooyu.
Parce que gis nga xoola man sama dëgg, man su ma nekkee sama dëgg barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi
Mais li la Badara wax
Ah,
wasallam boo ma doon rendi sax
tamit dëgg la.
oui,
du ma la nangul. Yow yaa may nangul, xam ni man li may wax dëgg la. Nga respecté maanaam sama position, xam nga ma la man ma respecté loolu kese la.
oui. Non, loolu am na, d'accord.
Man du ma regal parce que ma am dëgg. Boo àndeex dëgg yow amul looy regal. Bu àdduna yëpp ne woon ma am di wax di contrecarrer li may wax nii, waxuñu dëgg. Man li may wax mooy dëgg parce que li may wax dëgg la, mooy maanaam alalu Yàlla te da ngeen di respecté maanaam sama dëgg par la force. Parce que mu tax Sonko dëgg la amul jot, c'est le chef du gouvernement, yëpp dëgg la.
Oui.
Mais ku si nekk loo ñàkk jot ñàkk jot, président de la république saa xanaa xëy na mooy gën a ñàkk jot. Bépp doomu aadama lu mu ñàkk jot ñàkk jot, maanaam chaque semaine di nga am benn jour boo xamante ni maa war nga ko mën a jël jagleel ko ay audience. Dëgg la wala du dëgg?
Mais audience pour qui?
Waaye yow mooy li ma la wax, moo tax may la xeebaate baaxul. Xam lu ma la te ku fàtte démb doo gor.
Kon da ngeen jàpp ne Sonko daf leen xeeb yéen.
Waa déglu lekk non dëgg yow may la ku fàtte démb doo gor.
Ah.
Ñun bu dul woon ñun Sonko sacrifié nañ ko bu yàgg.
Kon yow li la Sonko recevoir moo tax sa yaakaar tas ci moom.
Bu dul woon ñun, bu dul woon ñun Sonko sacrifié nañ ko bu yàgg. Parce que xamul tax même bu ñu demee ba 2023 Macky Sall dem defaru ne day jàpp Sonko. Xam lu ma la boo yi ñu doon wër si koñ yëpp di leen recruter naan ku ñëw seen koñ di yëngal ngeen génn xeex ne fii amul ay baare amul yooyu noonu. Est-ce que ay dégg ñun loolu noonu saa waay man mënoon naa si nekk multimillionnaire ndax am naa si ay propositions yu dul jeex. Est-ce que am naa nii te maa ma ñëw Jàmbaar yi, koñ boo munti dem am na ay jàmbaar.
Mais Khalifa, li xam nga li nga wax dëgg la.
Man Yàlla def na maanaam Medina laa juddoo, xam nga ma la màggee fa, yaroo fa, noonu laa dëkkee Colobane, dëkk Gueule Tapée, dëkk Grand Yoff, dëkk Yoff. Man dama jot a tourné si town bi, dëkk Sicap Sacré-Cœur 3, xam nga Sicap Sacré-Cœur 3 ma fay dëkk, fépp laa doon frais. Man town, macha Allah, alhamdulilah, gars yi dañ ma xam avant sax may siiw. Est-ce que ni ay Liberté 6, Liberté 4 ak Liberté 4 bi mu koy tegle, gars yi naan Liberté 4 buur zone 4B, loolu yëpp comme démb si ñun. Ñun ñoo leen doon gunge, ñoo doon ànd ak ñoom. Est-ce que ni man la tey say.